Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit ñi, kon ñu ñëw ci suñu darsu ñaareel, mooy dars bi ñu amal ci koor gi, mu jëm ci jéem a fàttalinte téere Borom bi tabaraka wa taala, ci jëm koo leeral. Ñu ne woon ci jéem a tafsir suuratu Huud, ñu yemoon ci aaya 5 fi suñu Borom di waxee ne innahu alimun bi daati sudur. Tey ñu war a tàmbalee ci aaya 6.
ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه، ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون، إنه عليم بذات الصدور. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها، كل في كتاب مبين. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه، ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Borom bi tabaraka wa taala wax ne wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Amul jenn daaba ji dox ci kaw suuf. Daaba nag bu ko waxee, lépp luy ndundat day dugg ci biir, muy doomu aadama, muy bayima, bayima bu ne ci jéeri ji wala bu ne ci géej gi, ak bu mag baag bu ndaw baag, lépp lu mën a doon rek, suñ Borom nee na man maa warlu wërsëgam, maa warlu wërsëgam, warlu ab dundam. Wax na ci beneen aaya na wa ka ayyin min dabbatin laa taxmilu rizqaha allahu yarzuquha wa iyaakum wa huwa samiul alim. Bépp daaba wuy dox ci kaw suuf rek, maanaam wërsëgu boppam mënu koo fàggul boppam, waaye suñ Boroom ci boppam moo warlu wërsëgam. Kon suñ Boroom ci boppam moom moo koy wërsëgal, mooy wërsëgal mboolem ndundat yi ne ci kaw suuf ak yi ne ci géej ak yi ne ci jéeri, fuñ mën a nekk. Wa yaalamu mustaqarraha wa mustawdaaha, ay yaalamu mustaqarraha si dawaab, maanaam daaba yi fuñ mën a dëkk ak fuñ mën a nekk, moo xam yi dëkk ci kaw garab yi la Moo xam yi dëkk ci ay néeg, ay bâtiment, moo xam yi dëkk ci ay pax, moo xam yi dëkk ci biir géej, ak fu ñu mën a nekk rek, ya'lamu mustaqarraha. Maanaam amu ci kenn koo xam ne fa nga nekk day tax mën naa fàtte ci andil la sa wërsëg, déedéet. Waaye wa mustawdaaha, ak ay déplacement am, jóge fii jëm fële, fu ñu mën a ne ci kaw suuf, moo xam ña nga ci seen dëkkuwaay, moo xam toxoo nañ fa di dem ak a ñëw, yépp suñ borom xam na ko, xam na it barab yañ nekk. Ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun, maanaam lépp ci yooyu suñ borom da ko faram fàcce def ko ci lawhul mahfuz, kullun fii kitaabin mubin. Loolu yépp ma nga suñ borom rëdd ko ci lawhul mahfuz wala bind ko ci lawhul mahfuz. Mboolem loo xam ne luy xew la ci diggante asamaan ak suuf yi rek, suñ borom bind na ko, peeg na ko, xam na ko xam gu wér, di ca soppandiku ci coobareem, waaye di ñoom ñëpp muy yaatal wërsëgam ci ñoom. Kon kenn ku nekk xelam mën naa dal ci ne suñ borom du ko mas a fàtte mukk ci wërsëgam. Loolu nag dàqonte wut ak nit ki war a góorgóorlu fàggu wërsëg, maanaam di fàggu, di liggéey, di def sabab yi nga xam ne mooy tax nga mën a jot ci wërsëg suñu borom woowu, te bañ a wax ne damay wàkkiru rek, ginnaaw suñu borom ma warlu sama wërsëg, kon jërul may def dara, déedéet. Ci suuratul mulki borom bi daa wax ne huwa alladi ja'ala lakum al arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Moom mooy ki nga xam ne moom suñu borom moo leen tàggatal suuf si, léegi nag dox leen ci kaw suuf ngeen mën a lekk ci wërsëgu seen borom. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, dox leen ci kaw suuf ngeen lekk ci wërsëgu seen borom. Loolu nag mooy jëpp jëf joo xam ne ju dagan la rek, ju lay may wërsëg woo mën a dundee ci kaw suuf, dagan na jullit bi nekk ca di ca yëngutu, te bañ a toog ne comme suñu borom moo warlu wërsëg rek kuñ jërtul may def dara. Suñu borom wax ne wa huwa alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayamin wa kaana arshuhu ala almaai liyabluwakum ayukum axsanu amala. Wala in qulta innakum mabuuthuna min baadi almawti la yaqulanna alladina kafaru in hada illa sihru mubin. Wala in axarna anhum alazaba ila ummatin maadudatin la yaqulunna ma yaxbisuhu ala yawma yatihim laysa masrufan anhum wa xaaqa bihim ma kaanu bihi yastahzi'un. Sunu borom mi ngi xabaare ne moom day moo bind asamaan yi, moo bind suuf yi. Asamaan yi, suuf yi, sunu borom moo ko bind ci 6 fan, fii sittati ayyaam. 6 fan yooyu, bis ba ca jiitu mooy bisub dimaas, bis ba ca mujj di bisub aljuma. Ba mu bindee asamaan ak suuf yi nag, gannaaw loolu suñu borom ma nga yemoo ca kaw arasam ga. Wa kaana arshuhu alal maay, arasam googi nekk ci kawam ndox, ci kaw asamaan si juróom-ñaareel si. Kon sunu borom mi ngi ci kaw. Loolu nag bari na ay dalil lool yuy tegtale na sunu borom mi ngi ci kaw, waaye bañ a guddal moo tax duñ ci yaatal bu baax a baax. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ci xadis, wax ne irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, yërëm leen ñi ne ci kaw suuf, su ko defee ki ne ci kaw asamaan dana leen yërëm. Am na yeneen addila yu baree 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 bari. Ginnaaw suñu borom bu mu bindee mbindeef yi, bind asamaan ak suuf, bind mbindeef yi ba noppi, yemoo ci kaw arasam nga nag di settantal mbir yi nu mu ko soobe ci atte yi nga xam ne al ahkaamul qadariya la, te mooy atte yi dëppoog dogalam bi, al qadarul kawniya, ak atte yi nga xam ne moo dëppoog al ahkaamu shar'iyya, te mooy al qadaru shar'iyya. Loolu tax suñu borom wax ne liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Suñu borom nag mi ngi leen di nattu kan ci yéen moo gën a rafet jëf, ay liyamtaxinakum, ngir ma nattu leen kan ci yéen moo gën a rafet jëf. Wa nabluukum bi sharri wal xayr, da leen di nattu ci lu baax nag, di leen nattu it ci safaan, da leen di nattu ci lépp ba xam kan ci yéen moo gën a rafet jëf. Su ko defee ki nga xam ne moo gën a rafet jëf mooy ki nga xam ne moo jëf jaamu Yàlla, wéetal ko comme niñ ko ko sante, waaye tamit topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, ñu jaamoo ko Yàlla ak ñu wéetale ko. Moo tax seex bu mag a mag bu ñuy wax Al-Fudayl ibnu Iyaad rahimahullahu taala day wax ne ahsanu amalan mooy axlasuhu wa aswabuhu, maanaam jëf ji gën a rafet mooy jëf ji nga xam ne moo gën a sell ci jëf yi, waaye moo ci gën a tegu ci njub. Xëy na ñu ne ko yaa aba Ali, maa axlasuhu wa aswabu, waaw lan mooy jëf ji gën a sell ci jëf yi ba noppi gën a tegu ci njub? Fa qaala, mu ne inna al amala ida kaana xaalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal. Mu ne jëf day su fekkente ne sell na waaye teguwul ci njub, kenn du ko nangu. Wa ida kaana sawaban wa lam yakun xaalisan lam yuqbal. Mu ne naka noonu it bu tegoo ci njub waaye sellut ba tey kenn du ko nangu. Xatta yakuna xaalisan sawaaba, mate rek jëf ji nekke jëf joo xam ne ju sell la ba noppi tegoo ci njub.
Mu ne wal xaalisu, jëf ji nga xam ne sell na, an yakuna li wajhillah, jëf ci nekk ngir Yàlla képp. Jëf joo xam ne nit ki da koo def te mooy jaamu Yàlla goo xam ne nit ki da koo def te Yàlla dong moo tax mu def ko, waaye daray bokkaale nekku ca, daray ngistal nekku ca. Loolu mooy jëf joo xam ne ju sell la. Wa sawaabu, jëf ji nga xam ne mooy jub nag, an yakuna muttabi'an fiihi ash-shar'u wa sunna, mooy jëf ji nga xam ne topp na ci sariya, topp ci sunna, maanaam topp na ci njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu ko doon jàngalee, mu jëfe ko noona. Waaye jëf saa bu ñàkkee ñaari sart yi wala mu ñàkk ci benn rek, jëf ja baaxatut. Moo tax da leen gis kuy góorgóorlu di jëf bu baax a baax a baax, waaye fekk na booba donte dëppoo naag sax li yéen saa sam jàngale woon, waaye sellal moo fa nekkut, te mooy dafa bari bokkaale lool moo ca rax. Te ku ne xam ne bokkaale jëpp jëf jum rax, jëf jooju day yàqu. La in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Boo bokkaalee sa jëf yëpp day sippeeku, nga bokk ci way perte ñi. Kon ki bokkaale jëf ji du mën a baax. Da nga gis koo xam ne mën naa góorgóorlu sax ba mucc ci bokkaale, waaye nag ay biddaa la bari le, mooy di fent loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko woon wala jàngalewu ko woon noona, mu ko moom muy defee neneen nu bokk rek ni yonent sallallahu alayhi wasallam jàngalee woon. Loola it day yàq jëf, loola tamit day yàq jëf. Ndax sunu borom daa wax ne falyahdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Na moytandiku bu baax a baax, na moytandiku bu baax ñi nga xam ne dañuy wuuteeg ndigalal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy wuuteeg lim jàngale. Fitna dab leen fii ci àdduna, naka noonu tamit mbugal mu méttee méttee dal ci seen kaw bis penc. Kon nit ki na fexe ba li muy jëf na ànd ak sellal, defe ko niñ ko jàngalee, waaye tamit dëppoog njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Nit ki daa war a xam ne comme dañ ko bind ngir jaamu Yàlla képp képp képp, binduñu ko ngir leneen, dañ ko bind ngir wéetal Yàlla képp képp, binduñu ko ngir leneen. Kon daa war a góorgóorlu fexe ba loolu sell. Te sunu borom wax na ci suratu Zariyat, nee na: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Nit ak jinne binduma leen lu may ngir ñu jaamu ma, waaye wéetal ma ci jaamu gi. Kon jaamu ko moom faaw day sell, te mooy nga defal ko Yàlla képp, doo ci boole keneen. Sunu borom wax ne: allahu alladi xalaqa sab'a samawatin wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li taalamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilma. Sunu borom moomu mooy ki nga xam ne moo bind juróom-ñaari asamaan yi, xalaqa sab'a samawatin wa min al ardi mislahunna, naka noonu tamit suuf yi mu bind ci juróom-ñaar. Yatanazzalu al amru baynahunna, mbir yi nag di wàcc ci diggante asamaan ak suuf. Lu tax? Li taalamu, ngir ngeen xam yéen doomu aadama yi ak jinne yi, anna Allaha ala kulli shay'in qadir, Yàlla tëlewul dara, lépp la man. Wa anna Allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilma, te Yàlla xam ne lépp, umpalewul dara. Suñu borom moom moo bind bindi fii ngir ñu jaamu ko ak ñu xam ko ci turam yu sell yi ak melam yu sell yi, waaye mu digal leen ñu wammatu topp ay ndigalam te bañ a wuuteeg moom. Képp koo xam ne def na loolu, kooku mooy ki bokk ci way texe ñi, waaye ku wane gannaaw ñooy mooy ñi nga xam ne perte nañ. Bis penc nag ñoom ñëpp lay dajale, ñi defoon lu baax mu fay leen ko, ñu defoon safaan moom itam ñoom itam mu fay leen ko. Loolu moo tax suñu borom daal di tudd weddi gi yéefar yi ci fay gi nga xam ne suñu borom dana ko fay bu ëllëgee. Mu ne: wala in qulta innakum mabuuthun min baadi al mawti la yaqulanna alladina kafaru in haada illa sihrun mubin. Mu ne yow yonent bi day, soo leen waxee ne leen, maanaam boo waxee yéefar yi nga xabaar leen dekk gi ñuy war a dekk bis penc, duñu la dëggal, ba dañ lay weddi, dañ lay weddi gën ngaa tare weddi sax, daal di jam li nga indi, tuumaal la, daal di ne in haada illa sihrun mubin, maanaam lii muy wax nii ak njabar dong la, maanaam dañ koo jabar moo tax muy wax li muy wax, te fekk na booba lii muy wax nag moom mooy dëgg. Mu ne wala in axarna anhumul azaba, te bu ñu yeexee mbugal mi nga xam ne moom lañ leen di dig, ila ummatin maadudatin, ba ci waxtu woo xam ne waxtu wuñ limité la, dañ koy yeexlu daal, dañ naan maanaam ci moom ana mbugal mi muy wax lu ko tee ñëw, ana mbugal mi muy wax lu ko tee ñëw. Loolu seenu réer ak seenu cànkute moo waral ñuy wax loolu. Ñuy laaj naan maa yaxbisu, ana lan moo téyee mbugal mi? Lu tax ñuy wax loolu mooy weddi, maanaam daal ñàkk guñ ko ñàkk gëm, te jàpp nañ ne moom gannaaw yeex naa ñëw rek comme nekkul dëgg. Loolu nag ku ne xam ne ne mooy dëgg-dëgg dof, ndax jàpp ne maanaam mbir mi comme yon saa sam nee na dana dal seen kaw te dalagul seen kaw rek ñu jàpp ne wérul, su boobaa booba dañoo yàkkamti, dañoo yàkkamti. Ñoom gëm ñàkk gi ñàkk gëm bis penc. Suñu borom nee na zaama alladina kafaru an lan yubaasu, ñi nga xam ne yéefar lañu weddi nañu, dañoo jàpp ne duñ leen dekkal. Suñu borom ne qul balaa wa rabbi la tubaasunna summa la tunabba'unna bima amiltum wa dhalika ala llahi yasir. Des na leen dekkal, xabaar leen liñ doon def fii ci àdduna, te loolu yomb suñu borom la.
Suñu borom ne ala yawma yatihim, bis ba nga xam ne dana leen dikkal. Lan moo leen di dikkal? Al azaaba, mbugal ma, maanaam mbugal mi nga xam ne moom la leen saa di leen dikk ne leen ku topp Yàlla da nga am tuyaaba, daf na la fay bis penc, dugal la aljanna, ku def safaan ba daf na la fay safaan bi. Mbugal moom mu ñuy yeexlu nag ba tax ñoom ñu bëgg ko weddi naan maa yeexa bisu mbugal moomu dee, bis ba muy ñëw, laysa masrufan anhum, amul kenn ku ko mën a wëlbati ba du dal seen kaw, maanaam amul kenn ku mën a dox seen digganteeg mbugal moomu. Wa xaaqa bihim, su ko fee day wàcc ñoom, maa kaanu bihi yastahzi'un, loolu yi nga xam ne ñoom dañ ko doon yëjji ak di ko yeexlu naan lu ko tee ñëw ak di ko jënn weddi, ndax di ko doyodal ci jàpp gu ñu jàpp ne yonent saa li mu wax dafa wérut, wala ñu jàpp ne njabar la wala. Suñu borom wax ne wala in azaqna al insana minna rahmatan thumma nazanaha minhu innahu la ya'usun kafur wala in azaqnaahu na'maa ba'da darraa massathu la yaqulanna dhahaba sayi'atu anni innahu la farihun faxuur illa alladina sabaru wa amilu salihati ulaika lahum magfiratun wa ajrun kabir. Sunu borom mi ngi xabaare ni nga xam ne noonu la doomu aadama bindoo ci nekk gim nekk di aj réer di tooñkat, ne sunu borom ne su fekkente ne moo ko mosal naa ko ci sama yërmande, lu mel ne ñu jox ko wér gi yaram, jox ko wërsëg, jox ko njaboot ak lu nuroog loolu, bu ko amee ba noppi sunu borom xëccaat ko ngir natt ko, maanaam sunu borom nanguwaat loolu ci moom ngir natt ko. Léeg-léeg nit ki am ba mu yàgg mu xëy ñàkk, léeg-léeg nit ki lenn ci njabootam faatu, léeg-léeg nit ki am wér gi yaram ba mu yàgg mu feebar, yooyu yëpp day dal doomu aadama. Suñu borom nee na nag su ma ko tegee loolu après ma teg ko nattu bi nag, nee day daal di wommatu jëm ci naagu nag, jàpp ne maanaam moom safaan mënta amaat. Falaa yarju sawaaballaahi, duutu yaakaar ne mukk moom lu baax dana ko dalati. Wala yaxturu bi baalihi anna Allaha sa yarudduha aw mislaha aw xayrun minha, maanaam du xalaat mukk ne suñu borom mën na koo delloo si waatal xéwal yooyu mu ko joxoon ba joxaat ko sax yu ko gën nag, du xalaat loolu de, moom day naagu rek. Te kat su fekkente ne safaan bi am na, te mooy ñu jox ko nattu bu bettee metti ba mu yàgg ñu andil ko xewal, nit mën naa njëkk ñàkk ñàkk lool ba mu yàgg suñu borom xëy rek wërsëgal ko, ubbil ko bunti wërsëg yu yaatoo yaatu, wala mu ne ci wéradi ba mu yàgg suñu borom jox ko wér gu yaram gu neex a neex gu féex. Loolu nag bu ko dalee lu muy def day kontaan di sigare, maanaam di fuukareewu di réy réylu ci kaw suuf, jàpp ne loolu mooy wéy, daal di wax ne zahaba sayyi'atu anni, ah man kay saway yu ban yépp war na ma gannaaw léegi, amatuma benn problème. Innahu la farihun faxuur, dafay puukareewu waaye di réy réylu di kontaan ci loolu, di puukareewu ci liñ ko wax, liñ ko jox tam dëppoo ak bakkanam, di réy réylu ci kaw doomu aadama, yeneen doomu aadama yi, defe ne loolu da leen koo gëne, defe ne maanaam da leen a gën, comme moom am na alal moom moo gën ñi amul alal, comme moom am na wér dafa gën ñi wérut, wala comme moom am na njaboot dafa gën ñi amul njaboot, wala yu demee noonu. Te fekk na booba loolu lii mooy bindub doomu aadama. Lu may nag ñu néew ma tax suñu borom ne illa alladina sabaru, ba mu des ñi nga xam ne ñu mën a muñ lañu, nga xam ne ñoom kat bu leen suñu borom joxee xéewal danañ muñ fexe ba duñu saalit, li kay laa tasaw ala ma faatakum wala tafrahu bi ma ataakum. Maanaam ñoo ñi nga xam ne li leen suñu borom jox ci xéewal du leen yóbbu ci ñuy saalit bay wax wala ñuy jëf loo xam ne waruñu koo jëf, waaye même bu leen nattoo it naka noonu tamit duñu saalit bay def loo xam ne waruñu koo def wala ñuy wax loo xam ne waruñu koo wax. Moo tax mu ne illa lasina sabaroo, loolu nag mooy ñi nga xam ne ñu mën a muñ lañ, wa amilu saalihaati, te ñuy jëf-jëf ju baax, jaamukat Yàlla yi dëgg-dëgg, ñooñu lu xéwal rëy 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 du leen tax a saalit, du yàq dara ci seenu jaamu Yàlla, waaye lu natt rëy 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 du leen tax a saalit, du yàq dara ci seenu jaamu Yàlla. Illa lasina sabaru wa amilu saalihaati, mu ne ñooñu day ulaika lahum magfiratun wa ajrun kabir, ñooñu am nañ ak yool bu rëy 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 ak njëggal seen borom, maanaam seen borom dana leen jéggal seeni bàkkaar, mbooleem bàkkaar yi ak nu mën a toll nag, waaye bis penc it dana leen faye aljanna, te mooy ajrun kabir, mu fay leen aljanna ak gis seen borom tabaraka wa taala. Kon ñuy yamane foofu, Yàlla na borom bi defal dégg ak topp te defal leen ko. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.